Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ziara waat bu baax ci àjjuma ji ak bis bu màgg bi ñu génn te muy Tabaski gi. Di ñaan ñu fekk ko déwén, kenn bañ a manqué, te ñu gën koo jekk bu baax a baax nag. Di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, dañ leen indil tey ci lenn ci barkeelu ci Tabaski gi, muy daru Tabaski. Tabaski nag bari na ay tegtal lool, moo xam béjjën bela, moo xam weya la, moo xam yeel ya la, ak yu bare bari nit ñaa koy def ci tegtal ci am Tabaski. Waaye maa ngi leen di indil nag tegtal boo xam ne bu am solo la ci jamono ji, te ci der bi derub Tabaski lañ koy liggéeye. Mel na ne nag mën naa jàpp ne fan yi nag ginnaaw ci Tabaski lañ jógee, kooku mën a defar sam der wala nga am ku la ko defaral wala sax nga jënd ko. Maanaam ci sooratu Zumar nag lay dox. Su ko defee nag nga der bi ci ginnaaw ngay mën a bind, waaye fa karaw ga ne moom doo ko mën a di doo fa mën a bind. Kon ca ginnaaw der ba ngay mën a bind. Waaye nag nii nga koy liggéeyee, da ngay wut xaal boo xam ne xaal bu dëgër la. Boobu defee nga fab xaal bi teg ci xaal bi ngay toog nag, donte da nga bind ba ci digg ba xaal ba tojit, moom ci ngay continuer toog ca. Waaw, ci xaal bi ngay toog sooy bind sooratu Zumar bi ci der bi. Bu ko defee nga bind sooratu Zumar ba mu jeex. Xam naa nag ki bu dee ndongam daara moom, yaakaar naa loolu du jafe ci moom. Moo xam daa nga koy binde, moo xam big footar yëpp a baax, wala big simple yi rek na nga ko mën a bind rek. Su ko defee boo ko bindee ci der bi nag ba mu jeex, nga jël xaal bi teg ko ci digg bi, ëmb der bi, takk ko ba mu dëgër, suul ko. Moo xam koo xam ne dafay ubbi société bëgg mu dox, moo xam koo xam ne dafa ubbi l'école bëgg mbooloo, wala bëgg ay élève, wala bëgg ay ndongo, moo xam commerçant la boo xam ne dafa bëgg bitigam ndox am bayre, wala sax koo xam ne dafa tabax supermarché, bëgg supermarché bi am bayre, nit ñi xam ko. Moo xam koo xam ne day sanc këram def ko fa, ak foo ko mën a suul daal, barab boobu moom dana jebbi, dana am barke ci barkeb Tabaski, te dana am ak ubbiku, dana am bayre, nit ñi danañ ko wut si ci barkeb Tabaski. Lii nag tegtal la boo xam ne bu ama am solo la, bu wér a wér la, bokkul ak tegtal yi ñuy joxe, yi nit ñi di joxe rek te du lu wér. Yàlla dogal na ñun lépp loo xam ne dañ koy génn rek, day fekk mu doon loo am njëriñ, loo xam ne boo ko jëfandikoo yow sa jëm bopp danga ci gis sa bopp. Te loolu mooy li nga xam ne moo am solo. Duñ waxantu wala di bëgg di joxe nii rek, waaye mën ñoo joxe, dañuy tànn loo xam ne mbooloo mi ñaare ku ko jëfandikoo rek dañ ci gis sa bopp. Mooy taxit nit ñi mën a jariñu ci yow, mooy taxit nit ñi mën laa ñaanal, loolu lañ ci jublu. Kon loolu lañ leen indiloon ngir barkeelu ko ci bis bu màgg bi ñu génn, muy bisub Tabaski, ci derub Tabaski. Lu mat a def la nag, lu am njëriñ la. Soo ko mënee baax na, soo ko mënul da ngay fay rek ñu defal la ko, te jar na ko nag. Kon ñu ngi leen di wax ngeen di gën a bàyyi xel chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Di leen baaluwaat àq bu baax a baax, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal mboolem suñu bàkkaar yuñ weesu ak yuñ dëgmal, defal ñu gudd fan ak wér-gu-yaram, defal ñu tawfeex, defal ñu ubbiku, sàmm ñu, sàmm njaboot gi, jubal ñu te jubale njaboot gi te jubale ñu ak ñoom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.